Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, di wax sëñ Muntaxa, xalif général kulu murit, na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di wax xalif général kulu Baay Fall na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di bëggee nag Sénégal yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu nekk biir réew ak biti réew. Bés bu mag bi nag ñëw na. Bés bu mag boobu mooy ban? Ki nga xamante ne nag moom mooy jël yëppam jox ko sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Kooku mooy kan? Alaaji Malick Ndiaye, soldaaru sëñ Touba. Ànd seeg ñi nga xamante ne nag ñooy Ba Bamba Imo ak Bamba Déco ak chaîne bu mag bi nga xamante ne mooy Touba Mbella TV. Alaaji Malick Ndiaye nag mi ngi woo mbokku taalibe yi, mbokk yi, ngir ngeen waajal bés boobee. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ak ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Malick Ndiaye, soldaaru Sëriñ Touba bi, borom Bamba Imo, borom Touba Mbella TV, borom Bamba Déco, mu wax ak yéen. Alaaji Malick Ndiaye, asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamualeykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Soldaar Sëriñ Tuubaa bi, taalibe Sëriñ Cheikh Mbacke Sëriñ Mahamadan moo nuyoo tey siyaare Malick Ndiaye. Di leen fàttali rek bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, sant Sëriñ Cheikh Mbacke Mahamadan ci Touba Mbella. Bis bi nag jàpp naa ko bu ñu waree ba ci 3 fan yi, bisu kore gi ci lay bokk. Ma ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo nag jiital ci woote bi nag waa Touba Mbella. Maa ngi woo góor ñi, di woo jigéen ñi, di woo mag ñi, di woo ndaw ñi, di woo dongay laxasaay yi fa nekk, bàyyiwuma fa kenn. Di woo waa Mbella Saalum, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di woo nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal commune bu Touba Mbella. Maa ngi woo ñëpp, képp ko fay yeewoo rek. Maa ngi woo waa Busalel, di woo waa Gaawaan, di woo waa Daara, di woo waa Mbos, waa Daara Mbos, waa Gësël, waa Mbuliñ Seena, di woo waa Bijjëm bu baax a baax, di woo waa Mbayla. Maa ngi woo bis bu baax a baax. Di woo waa Tiwaawan Liwee, sëriñ Modou Si, ñu ngi lay woo bu baax. Di woo waa Foore, di woo waa Baye, sëriñ Xaadim Njaay sama xarit, maa ngi koy woo baax ci bis bi. Waaye di woo waa Weynde, bàyyiwuma fa kenn, góor a jigéen, mag a ndaw. Di woo waa Kër Saasi, waa Luggal, waa Mbirkilaan, waa Kër Mbukki, ñu ngi lay woo baax ci bis bi, bàyyiwuma fa kenn. Góor képp kuy dégg samay kàddu rek, maa ngi lay xam bis bi maa ngi lay ci woo baax, di la tàllal samay loxo, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, góor a jigéen, mag ak ndaw. Su ma limee ñooñu rek nañu yóbbaale mboolem ñi des. Waaye di woo nag soxna yi Touba Mbella yëpp, ci jiitu sunu yaay Ndey Sekk ak soxna maam say saw, waaye madame la maire soxna maam Faat Ndaw, ñu ngi lay woo ci bis bu baax yow tamit, ak mboolem mbootaay gi ngay àndal yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di woo nag soppe Sëriñ Mahamadan yi nga soppe Sëriñ Mahamadan Mbàkke yi nga xam ne ñoom ñooy organisation bis bi, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor a jigéen, mag ak ndaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.